Salaam sama gaay yi, sama gaay yi ñëpp démb gis nañ Mollah taal live am, jàpp El Malick di ko dagali saaga, di def lu ko neex. Gis nga Mollah, bis boo jàppee ni xeex bi dañ cee xeex lu kenn xeexul, wala nga jàpp ne boo génnee ci projet bi yow tu es indispensable, tu te trompes lourdement. Mais nag on peut se comprendre, parce que tamit toog sa ñetti miir yooyu pendant des années, am nga 50 ans, amoo jabar, amoo doom, sa leel boobu di mel ni rond-point sédiment, c'est normal. Mais gis nga, dama gis yenn certains patriotes yi, parfois nga gis ko frustré naan damaa xeex, yenn patriotes yi di ma saaga. Gis nga fii, képp kuy xeex sa bopp ngay xeexal ak say avenir u doom. Boo jàppee ni benn nit ngay xeexal, su la neexee takkal say bagage nga dem. Yéen ñi nekkoon fële ne la di xeex, ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii tey la suñu bakkan dund ko fii, jàkkaarloog Macky Sall ba mu jóge fi. Mollah Morgun, da nga war a respecter Sénégalais yi. Mais nag sag naa fex du ma bett, parce que ba nga toogee di défendre Karim Xrum Xax laa xam ne yow nit ku émotionnel nga. Bul fàtte ni nag patriote yu bëri déglootuñ la, ndax li nga fi defoon mi ngi fi ne nag di tege fi nga taxaw bëccëgu ndara kaa mu naan Ousmane Sonko vidéo yi ma gis moom la. Man nag maa ngi door a comprendre lu tax Ousmane Sonko non nitu Yàlla la. Mollah, ba nga fi yoree ay audio Adji Sarr fii nga naan Ousmane Sonko wooma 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 wooma, Ousmane Sonko musul yëkkat téléphone am woo la, parce que xam na ni tu es émotionnel, amoo bàmmeelu biir, te un jour viendra comme genre li nga nekkee ci internet bi mën nga ko ci chantage. Mollah, génnal ci li nga ne. Mada Ndour, bu ñu ko limogé, xamoo ci yan circonstance lañ ko limogé. Président de la République am na droit limogé ku ko neex. Bàyyi nekk l'avocat du diable. Nit ñi nag ragaluñ la. Fii loo fi indi ñu wecc la. Encore une fois, da nga dem takki jabar, ñàkk nga fayda trop. Bàyyil di porter ay combat yoo xamante ni ay combat jàmbur la. C'est normal ba ma la déggee nga naan Karim musoo wax ci.
Damay ñëw quoi di wax ci Mollah Gueye, ñu ànd déglu kàddu yi mu wax ci El Malick Ndiaye, ñu ñëwaat.
Kattal sa nday, yow yaay bukki bi. Da ngeen rax nday yow, kattal sa nday.
Di la wax yow Mollah, yow kattal sa ndey, yow yaay bukki bu sàmmoo deru boy. Yow El Malick Ndiaye ngay saaga ak Sonko ak président Diomaye, yow doo sa sarab nday. Yow Mollah, yow defe yaa nga, ñun dañ laa yàgg xam. Ñun xoolal, dañoo yàgg xam ne defe yaa nga sa dëjëw nday. Yow ñi ngay saaga réewoo, dàqoo saaga nit ñi. Yow doo kat sa ndey ak sa leel bu sori bii nga dimbale nit ñi te Yàlla tax. Réewoo ñoo la gën a réew fuuf, te nga bàyyi sa saaga yi.
APR ak Pastef kiif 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 kiif, benn barigo, kenn tanewul kenn, c'est des Sénégalais, dañuy duulante rek nii rek amul.
Yow moom Mollah, jamonoy Sidi va à l'école nga nekk. Yow dangaa xeewi te yëgoo ko, ndax yow moment rythme yi ngay doxee nii, gars yi nekkuñu fii de. Fi nga nekk di fen nii, gars yi duñ la fa fekk de, parce que xam nga lu tax? Mollah Morgun mooy nit koo xam ne du wax dëgg. Ba nga fi génnee fen ni yor nga ay vidéo Ousmane Sonko, yaa ko seetaan, gis ko ak sa bët, dégg ay audio ak sa nopp, xëy suba taxaw ni da nga doon fen, di jéggalu président Ousmane Sonko publiquement. Kon yow munoo wax lu nit ñi gëm. Yow dan la doon sagal donc, yow dan la doon sagal rek bala ci biir, mais ku ne xam na ne yaa dàq duul kuy duul. Yow moom dangaa mel na kuy naan duuli parent. Yow moom tabaar fakal la ci ay duul, da nga ko jël rek ndayale ko sa bopp ni doo ko bokk ak kenn. Waaw, réewande gi ngay jaay nag naan ay waaw Pastef ak APR ak waaye yoo ndokk ba tey baax na. Yow fi ne nii boo ni ñu woon yéen a gën a yées APR sax, ñu ne la ndokk jërëjëf, waaye teewul réew maa ngi soppeeku. Jub, jubal ak jubanti rek amul la. Lu waay wax baax na. Fi mu ne nii xam nga ban taxaw la taxawaay lañ taxawee ñun waa Pastef. Lu waay wax baax na, lu waay waaj a wax baax na. Ce qui est l'essentiel mooy di leen diriger réew mi 50 ans. Yow nag su ma doon yow, teel la jënd bàmmeel Canada. Xam nga Canada amul, boo fa deewee te yoroo xaalis dañ lay lakk wala ñu jël say yax jaay ko. Dajaleel li nga yor nga jënd bàmmeel te xam ni doo ñëwaat Sénégal. Su ma doon yow nag, conseil rek, li nga yor demal nga fay jënd bàmmeel pour boo dee ñu suul la fa, parce que yow doo ñibbi seeti Sénégal moom doo fi, da nga koy dégg rek fi mu ne nii sàllaa, waaye doo fi ñëw. Li ngay dund nii nag deewa ko gën.
Salaamaaleykum gars yi, ziar naa ñëpp. Mollah Morgun, lan moo tax El Malick nu bukki rek mu laay fal ko commencé koo saaga? Parce que gars yi dossier yëpp la ñu tiim, xam nañ ñi encaissé ñëpp. Waaye Mollah, bukki bi maatoon Assane Diouf moo lay waaj a maat. Des na yow li ñuy wax ci ku yaradiku rek, loolu moom bu la dalul ma xam ne loolu wax ji wérul. Ñàkkub yara tax ñu jëla nit ca kaw wutub yar di ko caw niñ def Assane Diouf, loolu bu la dalul ma xam ne wax jooju wérul. Yàlla xam na ko, Mollah fii dina fii ci suñ kaso yi lay mujj.
Ndax dina saaga ji, daa commencé ci El Malick, dina saaga ji Sonko, dina saaga ji Diomaye, te boobaal ci loolu dina am. Parce que Mollah encaissé lay def di saaga nit ñi. Man xam naa ay DC ak ay ministres yoo xam ne bu leen gaa yi songee wala yu mel noonu, Mollah la ñuy jox seen dañuy lañ ci yaakaar. Moo tax ñooñ dama leen yërëm de, yàgg yàgg Mollah dina teg seen ay dossier ci taabal ji. Yàlla xam na ko, parce que xamoo leen ko kii nga xamoo leen ki ngeen ko seeqal. Doomeraam la, yaruwul, bu mballoo def fi affaire am naa ne bagaasam jóg di commencé saaga nit ñi. Mais nekk bitim réew di saaga sax, est-ce que géree la? Ah, Mollah mi ngi mel ni man bu ma toogee fii di la saaga fii ba déwén, lan nga ci man? Loolu est-ce que géree la? Ma toog fii di la saaga, loolu yëfi tàppet la.
Mollah Morgun, ba nga demee ba dañuy taxi ñun patriote ay doomaram, war nga koo xool sa ndey ba nga xool ko sa papa, parce que yow doomaram nga. Yow mu ñuy wax doomaram bi ñuy saaga, waroon nga koo xool sa ndey ba pare, xool ko sa baay ba pare, soog ñoo wax ak doomaram. Parce que yow sa jëmmi bopp yow doomaram nga, sa jëm bopp yow ku la xool xam ne doomaram nga. Te yow boo xoolee boo nangoo ne yow doomaram nga rek, bu ñu la jur ñun ci lan lañ bokk, ci lan lañ dund lan. Yow Pastef la gën, yow ku gën a nekk biir, ku gën a ndaw ci biir Pastef moo la gën ci côté yëpp. Parce que yow doomaram pur et dur nga, mosoo gëm Ousmane Sonko, mosoo gëm parti bi, mosoo gëm Pastef. Dañ cee nekkoon la nga amu ci pour am ci ay vues, pour am ci abonné. Tekki woo dara, doo dara, gëmoo sa bopp, bëggoo changement. Ku bëgg changement ni yow, bu dee da nga bëgg changement, da dem investir Sénégal. Yow la nga investir Sénégal, nekk Sénégal xëy di tëdd ko taxawal ba ngoon jot, la nga investir bi Sénégal. Sonko nag boo ko dugalee say mbir léegi tey nga gis ñu la gën a yàqu, gën la féroce, gën a nekk woyu fuuf ñu mën a daqaar sa xon. Lu leer laa la wax nag.
Kaay leen ma dëgtal leen vidéo bii ñu seetaan ko, après ñu ñëwaat.
Mooy président de la République ki di président wu ministre yi. Ñoom lañ ni ñaan ñu ñaan pouvoir judiciaire ci ñi nga xamante ne bii dañ leen di jàpp, ku ci nangoo joxe la nga jëloon ñu baal la, yërëm la, bàyyi la ca sa njaboot, te sax bu ñu leen ca mënee delloo luñ mën a dundee ñu def ko.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, ndeysaan suñu sang bi, li mu wax. Nee na daal mu ngi ñaan Sonko ak Jomaay pour ñu ñaan pouvoir judiciaire pour ñu mën a libérer sàcc yi bu ñu delloo, ngir ñu mën a dellu ci seeni njaboot. Cheikh Modou Kara teg ci ne ci li ñu sàcc sax buñ leen ci mënee compal jox leen, maanaam ñu daal di dem nànk toog ci seen njaboot dundeeku. May laaj sëñ bi, ana kañ la sàcc, rawatina sàcc alalu réew mi, dagan ci yoonu lislaam? Benn ñaareel bi ci topp mooy Mbàkke Bàlla, ana ñaata taalibe nga am ñu tëdd ci kaso bi te génnoo ñaanal leen njéggal? Te monte de dikk nga leen keroog yemal xiyam ngaram mu leen dugal leen àjjana. Muy ñaar. Sama wax ji nag xam naa ne di ngeen saagaate ba doyal, mais dëgg rek mooy dëgg. Gis ngeen alalu réew mii ngeen di ñaan pour ñu bàyyi ñi ko sàcc. Encore une fois, Sonko moomu ko, Jomaay moomu ko. Sonko ak Jomaay bu ñu booloo seen doole ji leen Sénégalais yi dénk, mënuñoo wax a wax a wax a wax ba pouvoir judiciaire dal di baal ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu réew mi, ndax alalu réew mi Sénégalais yépp ñoo ko bokk. Réew mi nag dafa nekk réew moo xam ne wax fi dëgg yombul. Te man sax li ma yéem mooy lan moo tax ñiy sàcc alalu réew mi, waxtu wu ñu sàccee alalu réew mi ba ñu toll ci jàpp leen, amuñu fenn fu ñu daw jëm làqatu fu dul ci kaw kër sëriñ si. Dafay dem encore une fois di dëggalaat waxi sénégalais yi, mooy li politiciens yi di sàcc ñoom ak sëriñ si ñoo koy bokk, te lii mooy dëgg. Buggu leen koo dégg nag, ku wax ngeen saaga ko ay ndaj. Mais encore une fois, sénégalais yéen laay waxal, yeewu leen, yeewuwaat leen. Président de la république bi ñu am, c'est pas pour hasard mu sant Faye.
Loolu mooy tekki ne képp ku sàcc alalu réew mi dinga ko fay. Baale wuñu, Sonko mënul baale, Jomaay mënul baale. Alal ji alalu sénégalais yi la, te kenn mënu koo baale ku dul sénégalais yi nga xam ne ñoo ko moom. Ñiy sàcc alalu réew mi nag, xañ nañ ay sénégalais ñu lekk, xañ nañ ay sénégalais ñu naan, xañ nañ ay sénégalais ñu faju, xañ nañ ay sénégalais ñu jàng. Lii alal ci réew mi yépp ñu ne ko tungaañ, fas yéene koo dundee ak seeni njaboot, ndaxam ñoom dañoo gën yeneen sénégalais yi nga xam ne ñooy xëy di yeewoo ci réew mi. Jàpp naa ne nag képp kuy kilifa diine te nga respecté sa bopp te nga am cër ca Yàlla, waroo génn benn yoon di toog di ñaanal ñu sàcc alalu réew mi, ndax bokk na ci bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi. Sur ce, maa ngi tuub nag bu baax di jéggulu Mbàkke. Dafa fekk ne dëgg moom fu ñu fekk fa la ñuy bàyyi, ndax yéen a ñu yar ci wax dëgg. Ñu yendoog jàmm.
Man, la question que je me pose mooy le problème de Mollah Morgun, c'est quoi au juste quoi? Problème mu Mollah Morgun lan la? Combat wu Mollah Morgun lan la? C'est la question que je me pose quoi. Yow da nga ne yow yaay bokk nga ci projet, jàpp nga ci li tax Ousmane Sonko accéder au pouvoir, Bassirou Diomaye Faye, mais malgré tu continues quoi di combattre. Man xaw ma Mollah lan lay, lan mooy maanaam ban bénéfice la am ci tey ay génnam quoi. Maanaam so ay sorti Morgan ban njëriñ la am quoi? Maanaam lan lay combattre au juste? Yow tu es à l'étranger, nee nga say affaire baax na, yaa ngi dajji ay ordinateur yu bees, yaa ngi dajji ay téléphones yu bees, tu es à l'aise. Alors lan mooy sa problème au juste? Bu dul problème mu xaalis, bu dul problème mu poste, exactement sa problème lan la, Mollah Morgun? Lan la au juste? Mais Mollah Morgun, sortie yi muy def di tàngal, di mettil, di dëgëral, di waxe nu ko neexe, di reewantalu. Man problème mu Mollah Morgun man lan la? Man c'est la question que je me pose. Ku ci ne laaj naa la, mais Morgan lan lay combattre? Morgan da daan xeex pour un projet, projet bi taxaw na, accéder nañ au pouvoir. Léegi lan mooy leneen li Morgan war a nekk di kaas? Dégg naa ko nee na waa jooju ñu limogé du problème mu li mu demoon ci plateau di wax moo taxoon ñu limogé ko. Alors léegi quel est le problème? Léegi sa sortie ci côté boobu lan la? Mais Mollah Morgun, tu nous emmerdes quoi, tu nous fatigues. Li ngay def nii du lenn lu dul yàqal ñi nga xam ne ñoo nekk di weer, amuloo sutura. Mollah ku billahi bëgguma saaga quoi, mais Mollah Morgun ku bon a ngi noonu. Booy wër moo tax c'est pas n'importe qui ngeen di jël di dugal ci seeni biir. Nit ki ngay dugal ci sa biir da nga koy segg, seggaat ko, xool ko bu baax ndax il est normal ou bien. Parce que kii ma gis nii, Mollah mii ma gis muy génn tout le temps di wax ci ay yu ñaaw, parce que li muy def lu ñaaw la. Mollah ku soxor la, mécontent la. Mollah Morgun ku iñaan a ngi noonu. Ay sorti Mollah Morgun amul sens. Mollah il parle de tout et de rien. Mollah du waxu fi gàtt kii. Non non, man affaire bi dafa ma yéem quoi. Wallahi azim dafa ma yéem. Mollah sorteem lan la? Ban njëriñ la Mollah am? Mollah, qu'est-ce qu'il a fait? Mollah ban rôle la joué ci projet lu dul duul? Mollah lu mu fi def leneen lu dul duul? Toog à l'étranger, teg sa téléphone muy li gën a yomb, ku ne mën ko, di fen, di wuñu ay sutura, di duul. Ci loolu la dëkk ba léegi. Mollah mosul génn ci cadre boobu, wuñu sutura, duul. Il nous emmerde. Mu ngi yàqal ñi saa su ne, mu ngi génn di weer lu gaa yi wax, mu génn ne noo demewul nee la demee, di naan moo am information, moo am lii. Mollah boo amee information, garder ko pour sa bopp, dugal ko ci sa gat gi. Katt nga ñu soxoon sonal yow maaral yow Mollah, sonal nga nit ñi, ñàkk nga ndey jom ak fayda. Yow duul waa yow Mollah, tu nous emmerdes en fin de compte. Nee nga da nga bokk ci projet, nee nga da nga doon jàpp ci combat ba ñi ngi doon jàppale accéder au pouvoir, tu continues. Looy xeex Mollah? Looy xeex? Tu es à l'aise, yaa ngi liggéey, nee nga yaa ngi am day xas sax waa Sénégal naan amu leen dara, ay wala kaana ngeen. Nangul nañ la loolu, mais luy sa problème?
Poste nga bëgg wala xaalis wala lan la? Parce que yow nitu intérêt, quand je te vois parler, quand je t'entends parler, intérêt laa ciy gis. Fii dañ la koy wax nga dégg ko de, fii amul gat luñ fiy pàccoo. Fii Sénégal lañ bëgg mu jëm kanam, ku ñeeti jàpp. Gis nga, boo jàppee million, am na ku jàpp 2 millions pour mu jëm kanam. Sénégal mooy yitey ñëpp, du Sénégal. Ñun on s'en fout ci yow Mollah. Ñun suñ gat nekkul ci yow, suñ gat nekkul ci yow. Tu nous emmerdes en fin de compte. Ku soxor nga, ku soxor nga yow Mollah. Nit ñi di xeex pour Sénégal jëm kanam, yow tu es là pour ton propre intérêt. Mais ñu jàmm, yaa ngi yàqal ñi tout le temps, yaa ngi génn di joxe ay information yoo xam ne amul sens. Boo duulee fii tey, bu subaa nga duul fële, di wax loo buñ doon neexalee tey, bu subaa nga nekk ci ay mer. Mollah, looy mer? Mollah, mais ñu jàmm. Tu nous emmerdes yow, imbécile bi nga doon.